Bismillah. Mais la xew ca université Gaston Berger gale ca Ndar doy na waar. Libération yéene kaay ne mooy étudiante Seynabou Ka Diallo mi nga xam ne nañ koo rey. Waaw, lii ñaaw na. Kañ wax ne moo ko rey day di Prince Yaxya Seck. Waaw, daal dinay wan gendarme yi nag nan la reyee Seynabou Ka Diallo moomee. Ci benn chambre la de ci village FG6. Ginnaaw ba mu cartouché, waaw, la daal di logé nag ca campus ba. Mu jigi nag muy jaay café. Ginnaaw ba mu reyee kon Seynabou Ka Diallo moomee, ah, ci la daal di réeral nag néew ba, daal di toog moom ca boppam ca campus ba, moom Prince moomee. Waaw, ci benn groupe WhatsApp day ma ngi fa doon organiser sax nag day di ko santaane benn tournoi de football la entre les villages. Ay way Samba, bañ ko taañaañalee ca la xojee ndaw sa Seynabou Ka Diallo, mu daal di faatu. Allahu akbar. Ndax ndaw si day dane woon du yàq biir ba. La ilaha illallah. Ca jamono jooje réew mi amee kon ñàkk ko kaaraange. Waaw, 24 heures yéene kaay nee na ñëw gi nga xam ne président de la République nag bu Tatarstan ak benn délégation russe homme d'affaires. Waa lii lan la mën a indil Sénégal laa wax. Sidiya Ndiaye ci Vox Populi, waaw, nee na Macky Sall ci boppam kon moo jàpp réew mi otage. Macky Sall tax na réew mi demul dikkul laa la wax. Sidiya Ndiaye ne waaw, parce que Macky Sall nag dafa war a kon nommé nu mu gën a gaawee ab premier ministre ngir libérer réew mi. Macky Sall jàpp réew mi lee en otage, na ko libéré, parce que ministre mi ak yenn ci directeur généraux yi lée daanaka liggéeyuñ laa la wax, liggéeyuñu dara. Réew mi lépp bloqué wu wala li gën a dee ba gën a dee boobu le minimum. Mais Macky Sall na wax ak sénégalais mooy boobee ba léegi nii lan moo tax falul premier ministre, na ko wax nit ñi. Critique yéene kaa ne de Macky Sall kay moom ca wàllum yokkuteem googe bon Nelson Mandela Rue Baobab bu Pointe Sarène. Ca jamono jooju nga xam ne Macky Sall nag ma ngay tiitaroo ay pont, ay hôtel ak Italie. Waaw, source a nee na mais compte bancaire yu dee médias yi nga xam ne kon nañ leen a bloqué booboog léegi 6 weer a ngi ni lee, nguur gi di leen laaj 2 milliards. Waa lan moo waral mbir mi kon boobee ba léegi débloqué wul? La ko gën a cangal nag bokk na ca kon Bougane Gueye Dany ak Abdoulaye Daouda Diallo defante bi nga xam ne moom lañ defante woon nag ci rajo yeeg télé. Waa mais Bougane Gueye Dany mi lee fan lay sukkandiku bay fay salaire yu réem yi 6 weeru yàllaa ngi nii? Looloo jaral te lii lépp li ko indi daal diggante Bougane Gueye Dany ak Macky Sall mi ñagas ñagas mi nga xam ne kon ñagas na ko, ñagas ñagas ba kay ma nga ca diggante Ousmane Sonko mi ak waa nguur gi Macky Sall. Sud Quotidien jàkkaarloom nag bi ak doyen des juges ci coowal Sweet Beauté, Ousmane Sonko jàpp na dade. Le Quotidien yéene kaa ne déglu biñ ko war a déglu nag ci kanamu àttekat bi, Ousmane Sonko day 6 fan ci weeru avril lay défilé. Eh waaw, Ousmane Sonko nag daal dinay sàkku kon ci ay nitam ne leen jarul ngeen ni ñëw tribunal. Honorable député maire bu Ziguinchor, dama ne la daal dinay pare nag ngir jàkkaarloo kon ak kii di doyen des juges Oumar Maham Diallo 6 fan ci weeru avril bi di ñëw laa la wax. Sonko ak ay avocat am ñoo jàpp dat. Jàpp leen ne nag dossier boobee lu tolloo 14 ci ay doomu aadama ñàkk nañ ca seenu bakkan. Allahu akbar. Ousmane Sonko ne ci ay fan yu néew àttekat bi dina ma déglu te ñin ñi ñoo jàpp suñu dat. Te gis nga dossier bi le dañ koo war a traité tout de suite et maintenant, daar daar, léegi-léegi mu jeex, parce que nag dossier bi compliqué wul de, amul ay seede yi ñuy wooyee ca bitim réew ñu ñëw, non, parce que dossier bi le amul dara. Moo tax ma ne leen bu kenn ñëw tribunal. Te dossier bi nag ba keroog adduna di tukki dama cee gisul na kenn koo xam ne mën na ma ceeti kaso. Direct News de Ousmane Sonko ngay calmer jeu ba de, parce que nee na ay nitam toog leen seen kër te buñ may déglu tamit bu kenn manifester. Dossier bi dañ ko war a ate mu jeex. Wàllum justice ba léegi ni lé L'Observateur nee na ñaari inspecteur du trésor yi nga xam ne dañ leen di toppe ne ay sàcc lañ, détournement de 5 milliards. La ilaha illallah. Déglu nañ leen de. Doy na waar. Li doy waar kay, Dakar Times nee na gis nga ko nekk Niger, gone yooyu dëkk Niger te nekkoon fii ci Sénégal ñu leen di yelwaanlu, ndekete xale yi dañ leen doon luye. Da nga yor sa xale di luye ko keneen. Wàllum politique day la tey moo yéene kaay nee na Macky Sall daal wax na waa responsable Benno Bokk Yaakaar yu Mbuur ne leen élection député yi bis boo leen ko perte, commune yi fi nekk yëpp danaa leen indi délégation spéciale. Eh way Samba, yéene kaay gi ne Bamba Fall maire Médina, waaw, dig na Macky Sall Ndakaaru Njaay jël Joob ci élection député yi di ñëw. Waaw, Bamba Fall ne bu ci Cheikh ba dugalee loxoom, Seydou Gueye dugal ci loxoom, dinañ wane ne ndekete Médina dara la ci Ndakaaru Njaay jël Joob. Tribune yéene kaay ne en tout cas opposition bi de ci élection député yi lée seen intérêt daal mooy ñu booloo nekk benn. Yéene kaay dee média gi ne plan Idrissa Seck ba day ngir wutu Macky Sall, tey nag lañ leen di nettali lan moo tax mu laj plan ba Idrissa Seck tegoon yëpp ngir wutu Macky mi lée, mbir ma daa mujj ne mëbëx boole waat parti Réew mi ak APR de fusion sey ca biir, loolu it mujjul ne. Source aané opposition bi day wuyu ji nañ de ci wàllum parrainage bi. Waaw, même bu dee dañuy naqarlu wàllum parrainage googu, parti nekk ci opposition bi ah daje nañu ak directeur général des élections ngir xam nag logiciel bi nga xam ne moom lañ far seenee jëfandikoo. Bokk na ci 40 daanaka ci ay parti yoo xam ne dee ci àllarba ji demoon nañ ca ndaje ma. Bokk na ca Pastef, PDS, Gëm sa bopp. Te ginnaaw nag parti yooyee léegi nag Forum du justiciable, Ascosen, kuréel gi njaboote kon organisation société civile yi la Vox populi ne te gis nga ca jamono jooje wàllu wér gu yaram day, secteur de la santé, waaw, am na yeneen i mouvement yoo xam ne danañu dem nag ñambaasu kon ci grève 3 fan ya mardi taal. Le Soleil yéene kaay ne moo ni Macky Sall day le gouvernement bi signé daal ak syndicat yi, waaw, nee na gars yi wàccoo ak moom laas ne waaye Macky Sall day tegati na ay farataam de, ay priorité yu bees nees def ba ñëpp am courant, indiwaat ay coppite ci université yi la ak recherche agricole bi cay Macky. Waaye yii mu tudd dee ak lu mu doon farata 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 farata, pétrole bi tamit farata la de, parce que suul gaz du ko teree xeeñ, te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Boo paree mën a la alaaji tëjal.
Jaajëf El Hadj Ahmed Aïdara, jaajëfal leen bu baax ci teelu bi la jotaay xibaar fii la nu ka ndar keppe. Yacine, ñu wàcc si tali bi.
Aywa.
Voici Trafic News.
Aba Diatta. Oui, Abba.
Oui, allô Yacine.
Oui, ça va?
Oui, ça va, ça va.
Foo nekk?
Voilà, merci beaucoup. Nous avons choisi la corniche ouest yi nga xam ne da ngeen bàyyi ko du côté de Mamelles, mën ngeen ci progresser.